De ko bombati ba mu set, nan leen bomba cere ji. De ko bombati ba mu set, nan leen bomba cere ji. Kébémer laa demoon di ko bomb, ba ma rombee ngay romb ndànd, kenn waxatu ko. Kébémer laa demoon di ko bomb, ba ma rombee ngay romb ndànd, kenn waxatu ko. Ñoom kenn ma seet si woon ba ci kër ga, ne ma mbay seet si ñu ba gis li ñu xewal. Xoolal waa Kébémer ni nu ma.
Tamxarit nii la war a mel.
Ak bu la teral nii la war a mel. Togg ci bànneex, yàq ci bànneex. Bu la teral nii la war a mel. Kon xanaa neex. Bu la teral dafa yegg si, coono jigéen jeex. Rayal nañu la, suqil nañu la, raxasal nañu la ba mu set. Teral goro, teral njëkke, teral say xarit. Tamxarit nii la war a mel. Atum bànneex nii la war a mel. Moo atum mbégte nii la war a mel. Tamxarit nii la war a mel.
Tamxarit nii la war a mel.
Seen Poulet Teral moo leen di ñaanal at bu barkeel.
Everyday, sakkan neex te yomb. Pour varier les plaisirs, essayez également nos flocons d'avoine, délicieux avec le lait entier ou lait demi-écrémé d'Everyday.
Jàmm ngeen fanaane.
Sant, sant bu wër.
Hey waay, ba Gloria bu ndaw bi ñëwee ba tey moom, dafa mel ni sa mbégte mi ngi ci sachet bi de.
Ah, Gloria bu ndaw daal mooy suñu soppe. Meew bu faree nii, neexee nii, ba pare di jar 100 francs dong. Dëgg-dëgg, ndékki bu àndul ak meew Gloria lu mu?
Na rees ak jàmm ak Gloria bu ndaw ci 100 francs dong. Gloria amul moroom, benn la fi.
Nestlé, good food, good life.
Fondée en 2010, l'entreprise sénégalaise AgroSafi, implantée dans la commune de Sindia, est composée en majorité de femmes et de jeunes compétents. AgroSafi s'investit dans la transformation et la commercialisation des produits céréaliers, de fruits et légumes, mais aussi de ressources forestières non ligneuses bien de chez nous. AgroSafi s'inscrit dans la dynamique du consommer local, voire africain, à travers une offre de produits alimentaires à haute valeur nutritionnelle centrée sur l'agriculture durable. En alliant des pratiques du terroir aux technologies innovantes, AgroSafi accroît sa production riche et diversifiée avec des gammes de produits connus, appréciés. Safia, Chips et Safilac. À AgroSafi, la qualité est notre credo. En quelques années de présence, avec le professionnalisme qu'on lui connaît, AgroSafi s'est positionné comme l'un des leaders dans la transformation des produits agricoles sur le marché national et étranger. À AgroSafi, la qualité a du goût. Avec des produits AgroSafi, mangeons sain pour rester en bonne santé.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk yi, nuyooti nañ leen ku nekk sa tur ak sa sant, di leen dalal si suñu Cey Cere episode, another episode, di leen wax rek thank you so much for following, thank you so much toog di ñu xaar. Waaye xam ngeen rek saa yu nekk ma daal di ànd ak sama ay partenaire, sama ay partenaire, ñi nga xam ne ñooy sama ay sponsors, ku ci demee ni waa Everyday bi nga xamante ni ñoo ñu indi li nga xamante ni mooy flocon avoine bi nga xamante ni is very good, mooy Quaker Oats bi nga xamante ni dafa baax, xale yi bëgg nañ ko, mag ñi bëgg nañ ko. Nee naa leen mag ñi bu leen ko bàyyee xale yi ñam leen ko xam. Li nga xamante ni tamit mooy seen cornflakes bi, macha Allah, nee naa la cornflakes bi moom amul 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 morom. Seen tomato paste nga xamante ni ñun moom la ñuy toggee suñu cere tamit, macha Allah. Waaye tamit li nga xamante ni mooy seen haricot blanc bi moom tamit benn demul bàyyi ko benn yoon. Su ma fa daal di jógee, ma daal di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ni ñooy waa meewu Gloria bi nga xamante ni macha Allah, macha Allah, nee naa leen Gloria dañu ñëw pour yokk bànneex si li nga xamante ni mooy seen ay goût, yokkal leen li nga xamante ni mooy plaisir, ndaxte bañ na ba ñu indi leen sachet boo xamante ni 100 francs lay jar, yomb na lool te neex na, te tamit day yokk caf ko bu baax a baax a baax. Waaye su ma fa jógee, ma daal di remercier bu baax a baax ñi nga xamante ne ñooy waa Sidima mi nga xamante ne ñoo ñu jox li nga xamante ne mooy poulet teral. Nee naa leen poulet teral is all inclusive, compilation of ganaar lépp la. Suñ paree nag daggate la ko noo ko bëggee, yaa xam el, yaa xam poulet pilon raada, yaa xam loo munti bëgg ci li nga xamante ne mooy ganaar. Waa Sidima bi nga xamante ne ñoom dañu bëgg képp koo xamante ne jigéen nga ba booy kuy togg, da ngay togg ci bànneex, yekk ci bànneex, jox sa famille ñu daal di lekk ci bànneex. Soo fa jógee nag, ma daal di remercier bu baax a baax ñi nga xamante ne ñooy waa jus Jawoda, Jawoda juice laay wax man, ndaxte seen juice bi is very nice, neex na, am na fruit na, is very fruity. Li nga xamante ni am nañ orange, mango ak li nga xamante ni mooy cocktail. Su fa daal di jógee, daal di remercier suñu partenaire bu bees bi Rada, ki ñu fekk si, ki nga xamante ni ñoom ñooy waa Travis Corporation bi ñu indi laalo mbépp bi nga xam ne xejamul, amul suuf, neex na te yomb na, te tamit dafay daal di faciliter li nga xamante ni mooy seen cere. Da ngay jël rek daal di ko def sa cere, nga am cere bu baax foofu la. Bu ñu fa jógee, daal di jaajëfal ñi nga xamante ne ñooy waa Agro Safia bi nga xamante ne ñoom seen cere amul, it's exceptional, it is very very good, neex na, sakkan na. Nee naa leen da ngay sotti ndox rek mu daal di sekki, sotti ndox rek ngeen daal di am li nga xamante ne moom ngeen bëgg. Sama gaañ yi dañuy def niñ daan def rek, ma daal di dem ànd ak ki nga xamante ne mooy borom Nabou's Kitchen, mu wax ma tey ñi nga xamante ne ñooy waa Safari. Ñoom nag macha Allah, xale yoo xam ne depuis bi ñu commencé ba tey ñoom la ñuy gis. Xanaa di la ñaanal rek Yàlla lafal leen cat, di ñoom ñooy suñu invité tey. Ma daal di ànd ak Nabou's Kitchen, mu daal di ma wax tey moom tey lan lay fas yéene toggal ñi nga xamante ni ñooy waa Safari.
Nan leen bomba cere.
Nabou, tey daal lii nga ñu may.
Waa, tey de lii laa def rek pour fëlaale.
Namoon naa la.
Maa ngi fi.
Waa Nabou, tey loo ñu toggal?
Tey maa ngi def cere siim.
Cere siim. Ba lan mooy différence bi?
Différence bi mooy que ni cere siim dafa oyof. Moo gën a oyof cere yëpp. Cere teral dafa neex. Mais cere siim moom dafa gën a oyof daal.
Moom noo koy defee?
Moom da ngay togg ñeexam ba mu baax, daal di tànk, daal di siim ko cere. Am na ndugg yi cere bi, cere bi am lépp daal. Lépp ngi ci biir. Mais danga koy siim ba mu oyof, daal di ràcc rek, def sa ndawal, def say bagage, daal def ci biir.
Dama lay bàyyi ak say partenaire ak sa waañ. Rama mi ngi ñëw jël si reer bi. Mu daal di ko yóbbul waa Safari. Tey ñooy sa invité. Tey ñoom ngay toggal li nga xamante ni mooy cere siim bi.
Ne ko def naa ci lépp.
De ko ba mati ba mu set. Nan leen bomba cere. De ko ba mati ba mu set. Nan leen bomba cere. Kébémer laa demoon di ko bomb. Ba ma rombee ngay romb ndànd, kenn waxatu ko. Kébémer laa demoon di ko bomb. Ba ma rombee ngay romb ndànd, kenn waxatu ko. Ñoom kenn ma seet si woon ba ci kër ga. Ne ma mbay seet si ñu ba gis li ñu xewal. Xoolal
Much, Nabou borom Nabou's Kitchen. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ma nee naa saa yu mu ñëwee sa kër ba ñu togg ba pare, damay kontaan, ndaxte set sell bi ak bi nga xam ni da bu baax a baax dem si yow daal di jël indi ko ànd ki nga xamante ni mooy Adja mu Serigne Fallou. Waa Rama, tey mauve nga def.
Waa, tey fii laa génn.
Laal si tuuti lan?
Noir.
Ak bët yi ci kaw.
Bët yi ma xaw koo def tuuti rose nii rek.
Bopp bi?
Bopp bi Elimane moo fi jaar comme d'habitude. Waaw, gis naa sa morom sama wàcc na.
Waaw.
Waaw, gis naa la.
Ñu waxtaan si Naka bu?
Waaw, nañ ci wax. Nuyu naa la, Awa.
Noo def tey?
Maa ngi nii rek, ça va.
Yaa ngi cool?
Maa ngi cool, maa ngi cool.
Waaw, tey Adja mu Serigne Fallou white la génn.
Non, tey fii la génne, weex tàll, couleur de la paix.
Def blanc. Lu gën. Waaw, mun daal xam naa daal Adja mu Serigne Fallou, yow daal yàgg fi lool te wér. Kon gars yi, li may def rek mooy damay dalal sama ay ndaanaan, damay dalal sama ay superstar. Tey ñi ma am fii nii, macha Allah, ñoom ñooy the Senegalese queens, Senegalese li nga xamante ne ñooy ñoom dañu tuddee seen bopp the Senegalese pop queens. Xaw ma nag fu ñu ko teg, xam naa si tuuti dinañ ko leeral, ndaxte ñoom dañu am fit, ndaxte depuis 2000 ba tey dañu bokk ci jigéen yi nga xamante ni dañu njëkk a taw dañuy def pop music. Mënoon nañu def leneen ba dañu choose pop music. Dama leen di dalal rek daal di leen nuyu waa Safari, Khadija, Maria ak Defa. Maa ngi leen di nuyu di leen dalal ci Cey Cere. Seen couleur daal baax na. I love it. You guys are looking amazing.
Thank you so much. Waaw, salaamaaleykum Awa, ñu ngi lay nuyu. Voilà, mu nekk plaisir en tout cas jàkkaarloo tous les téléspectateurs de la TFM. Voilà, comme ni ñu ko tàmmoo waxee rek, moom fi sunu kër la, donc dañ fi ñëwee dañuy kontaan. Donc voilà, fete yéen tam xarit, lekk ci cere yi comme ni ñu ko waxee. Donc xam naa ne instant bi moom fël baa ngi xiifal, mais voilà, donc c'est un plaisir d'être là, ñëw jàkkaarloo yow sunu système bi.
Ba bàyyi la nga nuyoo.
Waaw Awa, xam naa kontaan rek. Ah, comme d'habitude bu ñu fi ñëwee rek on est à l'aise parce que fii suñu kër la. Donc di la wax ne voilà, cere ji daal man yàkkamti naa ko.
Et puis macha Allah, def ngeen, def ngeen.
Waaw.
Marie,
Yow la ñuy xool rek, si yow la ñuy xool.
Di si roy, di roy si yow rek.
Xanaa gisoo sa bopp.
Man 2007, 2007 maa ngi kii de. Yéen 2007 ngeen commencé.
Feeñul nag, mais macha Allah yaa ngi def foofu.
Thank you, thank you so much. Maa ngi lay nuyu yow tamit.
Ñu ngi lay fay, Awa. Donc comme ni ko Khadija Defa waxee rek, vraiment fii sunu kër la. Et puis ñu ngi kontaan si teew fi si bés bu spécial bi aussi. Donc ñu woyal waxtaan bi rek, foofu toj.
Foofu toj. Man li ma leen di njëkk a laaj mooy li nga xamante ni mooy seen africanité, the africanism bi nga xamante ni da ngeen koy portray. Xale yi normally dañuy sol ay yeneen stuff ak yooyu noonu, ba ne dama gis ne yéen you were too much into African print. Loolu lan la? Dañ leen ko digtal la wala seen tur bi Safari moo tax? Ak tamit ngeen tekkil ma what is the meaning of Safari, parce que xam naa ne am na lu mu tekki.
Waaw, safari, bon, mooy comme safari bi ñëpp xam rek. Donc ñu koy wax def expédition de chasse, dem xooli rab yi, rabu àll yi, tout ça. Donc boobu la ñuy wax safari. Donc c'est exactement lu ñu bëggoon reproduire, maanaam ku ñu gis rek sa xel dem ci voyage et voilà, voyager à travers notre musique, loolu la ñu bëggoon. Voilà, donc loolu la safari bi di signifier en tant que tel. Donc lettres yi aussi, ça compose le concept de safari. Donc mu nekk toujours loo xamante ne ça rappelle l'Afrique. Donc c'est normal que donc ñu koy dégg ci sonorité musicale bi, mais aussi ñu koy gis ci style, voilà, d'accoutrement bi, maanaam façon yére bi, ba boo ñu gisee sa xel dem ci Afrique, sa xel rappelé la femme africaine. Donc boo dégloo suñu musique aussi, vraiment nga voyager à travers cette musique, c'est ce qu'on voulait faire. Donc le nom Safari dafa ñëw rek accompagner, voilà, suñu concept.
Yéen njëkk a def pop music in Sénégal, ngeen daal di def benn single bu tudd Fighting. 2007 boobu temps, like loolu nan la ñëwee ci yéen? Nan the Fighting bi, lu tax ngeen ne yéen a nekk njëkk a def pop music, soit si côté jigéen la wala pop music itself ngeen miin?
Bon, je dirais on a toujours aimé la musique depuis toute petite, bi ñu nekkee xale ba léegi. 2007 nag, on était vraiment très très jeune, ay xale yu ndaw la ñu woon, mais dañu amoon fit rek.
Ah, am fit bi dafa leer, Sénégal ñëpp xam nañ ko, macha Allah.
Donc dañ daan Donc dañu daan toog di seetaan télé, di seetaan li xew ci musique bi et tout ça. Donc comme lu ñu bëgg la aussi, il fallait que ñu indi benn touche Nouvelle boo xamante ne daanuñu ko gis fii. Donc yàgg nañu seetaan aussi des artistes pop comme Angélique Kidjo, y en a beaucoup d'autres yoo xamante ne dañ leen di
So da nga amoon ñu leen inspire woon.
Voilà, exactly.
Comme Angélique Kidjo ak kan?
Angélique Kidjo, y a Brenda Fassie, y en a beaucoup, hein, beaucoup yoo xamante.
I wanted it to come Brenda Fassie, because man dama lay gis yow as a replica of Brenda Fassie.
Yeah, so loolu moo tax ñu gën a def style pop bi et on s'est senti à l'aise, mu nekk loo xamante ne miin nañ ko torop. Moo tax fighting bi ñu koy def aussi, ñu am yoon boo xam ne dañ ko gëm muy def carrière. Donc fighting si ay jigéen, c'est important, c'est très très important.
Lan ngeen waxoon ci fighting bi sax?
Ànd nekk benn, liggéey, fulla ak fayda, fighting. Fi ñu jaar metti na, nu ñuy def ba génn ci la ñuy tënk. Sunu ànd bi dëgg la, bu kenn yàq, nañ ko bégee. Musique moo ñu boole te fu ñu tollu di ko bégee. Ni ngi xaaj jot li ñuy yootu, bañ a déglu nit ñi, jéem a moytu noon yi, déglu suñuy gën a taxal.
Oh wow.
Waaw, gis nga parole yi sax nag mooy loolu, ndax dafa yàgg. Muy sunu premier son. Waaw, donc ça vraiment c'est un son qui nous touche. Ñu ngi koy waxaat di ko wayaat ni, mais ça nous touche vraiment. Ouais.
So yéen da ngeen gëm ne yéen a njëkk a def pop music wala jigéen ñu njëkk a def pop music, ban la ci?
Bon, en tout cas on est le seul groupe bi ñu xam ñun, groupe bu fi def pop music en tout cas, loolu laa xam en tout cas. Sinon il y a beaucoup d'autres artistes, on a Coumba Gawlo qui a fait vraiment des musiques extraordinaires yoo xamante ne c'était pop aussi. Ñu màgg si ay artistes yu mel ni Xalam, Cheikh Lo vraiment et Ismaël Lo, beaucoup d'autres, Youssou Ndour, ñooñu ñëpp def nañu pop. Donc ñun moom bi ñu ñëwee na ñooy groupe bi nga xamante ne def nañ fi pop aussi.
But bi mu xewee temps yooyu noonu, xam nga yooyu kiiwul woon bu baax, lan moo nekkoon retour bi? Lan ngeen daan dégg su nit ñi suñ leen daan gis and everything? Xam naa ne temps yooyu ngeen gënoon a kii, fekk yéen a ngi jeune, gën a active and everything.
Yeah. Voilà.
Donc instant boobu noonu ñun biñ ko doon def, xamoon nañ ne voilà, lu bees la si day doon lu bees fii nii si nopp nit ñi en tant que sénégalaise, comme li ñu doon gis yëpp. Donc dañ ne rek nañ ko def, nit ku nekk ak li nga gëm. Ah, mais biñ ko defee, wax dëgg neex Yàlla, fi ñu ko doon xaaree ak ni mu dikkee sax daf ñu bett, ndax vraiment sénégalais yi dañu accepté, tette ñu, gunge ñu si loolu. Ñoom ñoo ñu gën a may fit vraiment. Tey bu Safari àggee fii nii, xëy na ñoom ñoo ñu gën a may fit si style boobu noonu, moo tax ñu gëm ko.
Naa leen laaj lenn, parce que jigéen nekk jigéen, ñu baal ma si wax ji, mais dafa metti. Nga nekk ak ay jigéen dafa metti, ngeen nekk jigéen bokk groupe, bokk liggéey dafa metti, ndaxte wax ko te dee la rek, ñun dañu sew, dinañ am ay affaires yoo xamante ni dinañ ko defante suñu biir, dinañ ko waxante suñu biir. 2007 ba tey yàgg na. Boobu ba tey lan mooy seen secret? Du ñàkk sax di ngeen jotee ak yooyu, which is normal. Waaw, sometimes ngeen tojante bopp. Yeah.
Ba mu neex.
Ba mu neex. Yow dafa mel ne yaay sasi fi ak
Fii moom kii la de. Nuñ koy waxee rek, entre nous quoi, xare Badar la, dañuy xeex suñu biir parce que pour man
So léegi boobu ba tey dafa yàgg. Lan mooy seen secret? Lan moo leen téye together ba tey ngeen nekk groupe? Parce que d'habitude da ngay gis nit ñi dem tuuti, the success ñëw, success bi ñëw, xam nga, kii beew, kii def ni and stuff like that. But yéen boobu ba tey you guys are a group and a team. What is the secret? Lan moo leen hold real nag? Xam naa ne
Non, réel bi du lenn, parce que déjà comme li nga wax léegi nii, jafe na tey jii ay groupe yooyu, groupe jigéen, àndu jigéen sax li ñuy wax tout le temps, muy dem ba yenn at yi bu amee rek dañ koy sante Yàlla. Mais loolu pourtant lu simple la, respect rek moo ko waral suñu biir, et que ku nekk nga nangul sa morom li nga xamante ne loolu la ko Yàlla may. Donc balaa ñu doon doon ay collègues de travail, ay sœurs lañ d'abord, ay xarit lañ. Yàlla moo ñu boole, ñu nangu loolu, ku ne ñu jox la sa cër, jox la sa wàccuwaay. Loolu rek moo tax muy dem. Comme li ñuy wax rek, ba ñax làmmiñu dëkk ndigim jëkkër ak jabar si boppam, ñoom ñooy xeex di xuloo, suba ñu xëy ànd. Noonu la. Loolu rek la.
Nan ngeen sosee seen groupe bi? How did it come? Nan ngeen ko sosee?
Yeah.
Waaw, question boobu moom day ñëw souvent parce que xam naa day ñor nit ñi. Bon, déjà ni mu commencé, moo maax Maria la, ñoo bokkoon lycée de La Fosse. Donc des fois moom sama voisine bu yàgg la woon, ñoo màggandoo woon Wakam. Donc voilà, xam naa si ñoom ñaar ñëpp ku si nekk dañ bëgg musique. Donc ma xam leen ci ñoom ñaar si ay circonstances yu différents, kii école laa ko xamee, kii dama màgg ak moom. Donc Yàlla def un de ces jours ma boole leen.
Ok, donc yow yaay founder of groupe bi.
Waaw, you can say this.
Ah ok, yow yaay founder of groupe bi. Ay féministe ngeen?
Yes, for sure. Yeah, parce que ay jigéen lañ, Et voilà, pour ñun daal jigéen, non, 100 % je dirais pas, parce que damay bañ gars yi, waaw, ñu defal ñu benn étiquette. Mais bon, ñun daal ku ne xam na ne vraiment fépp fu jigéen ñi taxaw, ñu ngi seen côté.
Yéen am ngeen ko leen di taajal cere tam xarit?
Question bi, waaw. Ah waaw.
Amoon nañ ko, amoon nañ ko.
Ah, amoon ngeen ko.
Waaw.
Ok.
Waaw, mais weesul tamit teewul.
Xadi amoon na ko.
Ah ok, yow yaa amagul.
Waaw, moom.
Non, amagoo.
Waaw.
Oh non, officielul, mais am nga koo xam ne maybe.
Bien sûr.
Mais jox ko micro bi, kenn déggul lu mu wax.
Si, si, bien sûr nag.
Bien sûr.
Waaw, léegi
Saa waay nag ñëwal nag, parce que cere yii nii nag daf la ko war a taajal.
Benn instant.
Mi ngi rafet.
Benn instant.
Soo ren daal taajal leen kenn. Foo leen di ko tam xarite?
Ah, suñu kër yaay xanaa. Comme célibataire rek.
Comme Mounass Mbow, xam naa kër yaayam lay tam xarite moom tamit. Bi ngeen nekkee xarit, nan ngeen daan waajalee ak tam xarit? Lan ngeen daan def pour tam xarit à part lekk cere kese?
Man moom d'abord li ma daan njëkk a def, comme waa Medina la, dama daan dem marché Moussante rue 5 uti ji. Loolu xale yu góor yi dañoo ko doon def, mais man dama daan uti potu tamaate, dagg ko, defar sama préparer sama kii yooyu, tëgg yi ñuy tëgg noonu. Fu nit ñi tëggee daal ma tëgg fa. Waaw, ku tëgg rek ma tëgg. Aussi tamit ñaani ndewenal beeg yëpp, yooyu yëpp day nekk ci xel tam xarit. Ah, liñ la naan suba teel boo yooyu da ngay tus ngalu. Donc yooyu yëpp dañ ko daan préparé bi ñu nekkee xale. Donc je dirais tam xarit moom neexatul nag.
Tam xarit am na différence bu mu am.
Waaw, bien sûr.
Before and after.
Bien sûr.
Foog leen dañu da ngeen mag rek wala?
Waaw, même bu fekkee ay mag lañ, bon, xale yaa ngi fi tamit, donc ça mënoon na nice tradition bi continuer, parce que tam xarit tamit, voilà, c'est symbolique. Mais voilà, donc comme ni mu ko waxee nii rek, noonu lañ ko doon dundee, ah, def potière, voilà, dem uti déguisement yi, surtout ça. Ah, man je vois que léegi ñi ngi, bon, démystifier nañ ko, bon, ça se comprend. Mais voilà, dafa nekk benn période boo xamante ne je pense que ñun ñëpp suñu enfance marqué nañu. Voilà, marqué nañu ay tisngal yeex. Bon, man l'anecdote que j'ai sur ça mooy, bon, daan nañ wax boo le lendemain boo defee tisngal bi da ngay gis. Man rumbulmaa bi laay topp naan mi ngi nii rek, mais masuma ko gis. Masuma gis ñi ñaa ngi naan xaj bi mi ngi toog di fóot di waaw, Fatoumata Bintou yaa Rasul, ma naan mi ngi nii rek, mais ba tey bët bi gisul de, wax dëgg.
Gisu ko. Donc loolu réalité xale la te I think ne ñëpp dund nañ ko. Yow, lan moo nekkoon sa experience?
Ah, man moom wax dëgg ne Yàlla moom dama yàgg tapet. Comme dañ daan wax boo sama yaay dawul woon nangu ñuy génn di sori, day bëgg rek ñu yem si quartier bi noonu. Buñ la jàppee dañuy dagg sa bopp bi suul ko def ko jamaa, affaire yooyu. Man daal xam naa dinaa déguisé wu, jël sa daal sama siwo dem ñaari ji ceeb, le lendemain ma maxalax sama xarit yi. Loolu da laa xam.
Right, waaye Rama, boo noppee rek ñëw def daagu ndànk, joxal ma samay gan seeni cere, ñu daal di ko déguster. Ah, mi ngi noonu. Rama, xam naa boo leen mu ne kiiwal lii rek ci seen yére yi avant muy tànk, please. Ngeen daal di déguster seen cere. Yéen la ko Nabou's Kitchen toggal. Nee na lii mooy seen teraanga. Waa yow Rama, plat bi gën a mag nga ma joxal ma.
Moo tax gisuma lu ma tiit di ko xoolaat. Moo tax si laa sant nag de.
Bon appétit. Rama, na ma Gloria ge Gloria warul ba sori ndax man Gloria bi ma nii, oh, ah, da nga di pël, da ngay lekk cere yokk si meew. Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Bon appétit. Ñam leen seen cere, ngeen dem ci ba lu leen neex ak ngeen wax ma lan ngeen si lan la leen jox quoi. Yeah, because it's for yéen. Sama ndaw si daal. Ah non, kii mooy Nabou's Kitchen. Cere bi, cere mooy cere Safia. Waa ak ko Safia ñoo ñu ko indi. Safia. Waxal ma loolu dafa neex wax.
Ngay wax ci kaw nga ne Safia.
Waa ak Safia.
Saf sap.
Saf na saap.
Ma ne ñu ngi ca.
Ñeex ba nag waa Every dugg.
Non, man xam nga dama gaaw salit. Gisoo ma.
Trop neex na, xajamul nag. Neex na trop, macha Allah, franchement. Waaw.
Khadija.
Waaw, cere na ko de. Naan sa cere ba la, mu ngi noonu.
Sa cere ba la.
Waaw.
Ak poulet teral bi.
Waaw, c'est très très bon.
Daggal ma si poulet, daggal ma si poulet teral bi yow ma xool. Xëccal ma. Da ngay lekk si bànneex. Togg si bànneex, lekk si bànneex. Yekk si bànneex teg ci.
Safia daal, macha Allah.
Macha Allah. Rama, go ahead ak Gloria bi. Nga sotti si, ndaxte Gloria, seen bépp ñamu soow, ñam boo xamante ni daal day ànd ak meew rek, da nga ko si daal di yokk rek, mu daal di am benn tem-tem boo xamante ni li manqué si loolu la lay génneel.
Loolu dëgg la.
Te yomb bu bëgg a dee.
Xam nga Gloria dafa yàgg.
Waaw.
Depuis biñ nekkee xale ba tey.
Ëpp na 50 ans.
Dëgg la. Moo tax sax Tamxarit moom day ñëwaat. Ndax lii moom aada la fi, dafa mel ni du fi jóg.
Cere moom mënul ñàkk Gloria.
Aada la, dafa dem ba doon aada.
So mi ngi noonu. How does it feel?
Yeah.
Loo leen yëg?
Very good. No, c'est très très bon.
Neex na.
Neex na lool.
Na rees ak jàmm, yéen a ko moom.
Nan leen bomba cere.
Ñu delluwaat si waxtaan bi tuuti. Seeni projet, ci lan ngeen nekk?
Waaw, nekk boo génn très bientôt. Donc xam naa si semaine bi du ñàkk di ngeen am date bi. Et ñu ngi si def featuring bu jot a génn sax en audio ak Bastion. Donc mu nekk album bu doy waar nag, bu doy waar.
Yéen de doy waar.
Maa la ko wax, album bu doy waar bu saf saf.
Macha Allah. Seen style of music, yéen a ngi def pop ba at the same time gis sometimes ngeen génn def leneen. Naan tamit da ngeen feccaale stuff like that. Pare you were too into mbëggeel, love, everything is connected.
Ay, mbëggeel bi moom dañ ko bëgg nag, ndax moo yor àddina daal.
Mooy àddina, mooy
Waaw, buy rafetee rek moom àddina bi neex.
Ban woy moo leen gën a neex ci woy yi ngeen jot a woy yëpp ci seen lifetime for now?
Man personnellement, faut pas forcer mooy sama son préféré.
Woy la
Aussi son bi ne voilà mooy sama, ça reste quand même le morceau marqué jusqu'ici.
Moi, je dirais plus Inata. Yeah, Inata.
Inata.
Yeah.
Lu tax?
Parce que c'était quelque chose. Ça, together,
Lan ngeen ci def loo xamante it is really
Bari na ay way.
Tàggatoo. Thank you so much for wax dëgg na bi and di ñaan sax.
Donc fii vraiment c'est un plaisir et puis di nuyuwaat bu baax Sénégalais yi, di baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla ñu fekkee waat Tamxarit bi at yu bari. Donc c'est vraiment un plaisir et puis voilà, dañuy jaajëfal quand même Amika boutique bi jàll fii donc Dem Samb ñu baax.
Nice, nice.
Donc c'est vraiment un plaisir. Donc rendez-vous bientôt rek si projet bu bees bi Maria doon wax. Donc ñu ngi sur un projet d'album, def naa clip bi jot, waaw, li si des rek fi ñëwaat gën Yàlla.
Incha Allah.
Waaw, awo seen invitation yëpp wax day bonne fête de Tamxarit. Donc di ñaan ñu Ko at yu bare bare na ñëpp def ndànk nag si cere yi.
Waaw Awa, vraiment di la remercier aussi di leen
Yoo xamante ni yéen.
Xam ñoom ñoo tax am ci saf na. Seen neex. Donc de ce fait ñoom am nañ ay pilo, mën nga ko am problème. Am nañ aussi ay el neex yoo xam ne mën nga recette yi nga ci mën a togg bari na. Donc xam nga kon waa Sedima complet nañ ci seen ay produits, donc noppal nañ jéggi ci côté boobu. Ànd nañ tamit ak ay seen masara nga xam ne boo dee diigal cere am na ci am nañ bi nga xam tey bu ñuy bomb suñu cere mën nañ sans problème, du tas. Seen bi nga xam dama leen koy vivement baax na ci ak flex mooy bi ci loolu dañuy jàll ci Gloria bi nga xam ne ndaw yi bu fu la neex neex li mën vraiment beaucoup. Am nañ aussi jus ci jus, ñu ngi leen ci remercier ak comme ni ma ko waxee suñu partenaire bu bees vraiment waa Trade Corporation ak waa Agrosafi ci seen cere bu neex bi. Donc Awa, bu ñu remercier suñu ay invités yi nga xam ne ay jigéenu jàmbaar la, ñu ngi leen remercier ci teew bi, di leen ñaanal Yàlla li ngeen bëgg seen carrière, Yàlla leen ko Yàlla defal. Awa, dama lay remercier ñi fi teewoon ñëpp, ñu ngi leen remercier Elima ci bopp bi borom afaxeer.
May daal di remercier bu baax a baax borom la couture bu ma génnee ci ndoketu tay maam bii nii nga xamante ni waa Safari rek ñoo tax ma daal di def nii rek ñoo toog jàkkaarloo ak ñoom. Waaye may sant also di gërëm ki nga xamante ni mooy suñu taar ba dem jaar xamante ni sama ndey di yoon si call si ma defal nii. Thank you so dama daal di nga xamante ne ñaata bi nga xamante ne fii la nekk ci kër gi daal di ñàkk waajuram daal wàññeeku, ñu koy ñaanal Yàlla oyofal suuf si kawam, yërëm, beesal yërmandeem ci kawam bu baax a baax a baax, àjjanal firdawsi di këram ak bépp koo xamante ne ajib jiitu nga, ñu ngi lay jaale bu baax a baax a baax. Waaye ñi nga xamante ne ñooy xalifa généraux yi génn dina ñoom itamit ñu ngi leen di jaale bu Sénégalais bépp Muslim bu baax a baax, ndaxte dëgg ne kilifa ba wàññeeku am na lu bu baax